Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi al misbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bu ñu yëkkati jataay bi ci tolloon ci tomb melokaanu wootekat bi woote jëme ci diine. Ñu ngi tolloon ci xam-xam bi mu war a am, xam-xam bu ko jële ci réer, xam-xam bu tax mu dégg fiq, xam-xam bu tax mu xam lenn ci xam-xamu sharia, xam-xam bu tax mu am basiira ci ahkaam yi nga xam ne mooy yu sharia yi, xam-xam bu ko may xalaal ak xaraam ci wàllu daawa ak kalimaat ya, xam-xam bu ko may mu xam jëmm yi nga xam ne ñoom la jàkkaar lool, xam-xam bu ko may mu xam seeni axwaal, waaw, ña am ak ña amut, ña ñàkk ak ña ñàkkut, ña nangam ña nangam, mu xam jumtukaay yi nga xam ne daawa bi da koy soxla. Waaw, jumtukaay yu nag léeg-léeg nit xam ko ba noppi du ko am. Waaw, bari na kuy def daawa ay jumtukaay ko tee jàll. Waaw, ay jumtukaay moo ko tee jàll. Waaw, nu amoon sunu rakk mu jóge Soudan, Ousseynou Dieye lañ koy wax. Dafa ñibbisi ndeysaan, yàlla def mu tawat wala mu ñibbisi waale tawat. Ñoom Ahmad Lum Sàmb xam nañ ko ak docteur Sàmb mële ci kuliyatu Ifriqiya. Bi mu ñibbisee ba laaj lenn ci ay téere yoo xam ne jàpp na ne baax na ci daawa bi, te mu yëg ne amuñu ko, lam indi woon ci téere lépp noonu lañu ko joxe. Lam indi woon ci téere lépp noonu lañu ko joxe. Waaw, te loolu xam nga ne ci kuy jàngale njàngale mu mel ni nii nuy jàngalee, bu say jumtukaay doyut, am na yoo bëgg a def te doo ko def wala doo ko mën. Keroog ci albidaay sëñ Mbàkke nuy laaj nu nuy waajale waxtaan yi, ba ma junj ko ci léeg-léeg ma taal oto bi dem ti leen wutib téere wala Sandaga wala ñu ne coow ba Kawlax mbaa ñu yónnee fa, ndax téere boo xam ne masala mii nu soxla ca la nekk. Boo duggee ci internet bi gisoo ko rek, tabarkàlla, daal di sol saw dàll, ndax internet bi léeg-léeg gaa ñi am na ci téere yu duñ leen ci def. Waaw, wala boog site yi nga xam ne moo demee noonu, wala ñoom almaktaba shamila ak yu ni demee, nga ñëw ca doo ca fekk téere yooyu, te maktaba yu baax a baax lañu. Ala kulli xaal, jumtukaayu daaya mat ga def caa baax, mu am nag uslub. Uslub mooy façon bi mu koy defee. Asaali bi dañoo wuute, asaali bi dañoo wuute. Ni ma waxoon démb ci pénc yeeg réew yi ni ñu wuutee, nun la asaali bi wuutee. Ku ci ne daa am lu koy woox ak nuñ koy wooxe. Su fekkee xamuloo loolu nag, dafay daldi jafe lool nga am résultat yoo xam ne dana am ci pénc mi.
Bokk na ci melokaan yooyu at-taxalli bil axlaaqi al fadila, ki nga xam ne mooy jàngale njàngale moomu, dañoo bëgg jikko yu rafet yi, jikko yu baax yi, jikko yu yiw yi, ku ko xool gis ko ci moom. Min sidqin, ci dëgg ak dëggu. Waaw, sunu magum daara Sëriñ Mbay Si mu Xaaji Abdul Aziz, ñu koy wax Sëriñ Mbay Si Abdu, nee na dëggu lu baax baax la, lu neex la. Wax dëgg, nee na lu baax la, lu neex la, waaye ndax kii wax dëgg dëggu na wala déet, nee na coow laa nga foofu. Mu ne nit mën naa dëgg wax, mën a wax dëgg waaye dëgguwut, ndax wax dëgg dafay nangu ñu wax la dëgg, ngay wax nit ñi dëgg te nangu ñu lay wax dëgg. Loolu tomb la bu am solo bu jara bàyyi xel ci addaaya wootekat bi. Wax dëgg baax na, waaye nangu ñu lay wax dëgg it, parce que njuumtel nit ku dul yàlla, ku dul yàlla njuumte mën naa am ci yow, ndax sunu yonente ba moo ko waxoon, annaasu kulluhum xataa'una. Waaw, ñéppay juum. Waaw, ñéppay juum nag. Waaw, tabarkàlla, mas naa dégg ab waykat ci waykat yi mu ne nit ku dul juum amut. Mu ne ko wax nga dëgg de, defe naa Youssou Ndour a ko doon wax, yàlla ko yàlla yokk wér. Waaw, dégg naa mu ne nit ku dul juum amut, mu ne ko wax nga dëgg de, waaye su ne woon diw sax juum na, waaye du àgg mukk. Bu ne woon diw sax juum na, waaye du àgg. Te nag loolu mën naa nekk, nga yëg ne diw sax juum na, diw bi it juum na, waaye tabarkàlla moom kay nee ko ñumm noonu rek bàyyi ko noonu, waaye boo ne diw sax juum na, waaye wa du àgg. Dégg nga, ginnaaw sidqu googu amaana day am. Amaana mooy nit ki am confiance ci nit ñi, fexe ba nit ñi am confiance ci moom. La yonent ba waxoon mbokkam ya, ñu ne ko waaw, mu ne inna raida la yakzibu ahla. Waaw, ku say mbokk wóolu ne la seetal ñu barab sàngam ndax nàngama nga fa, nee na boo waxee lu dëgg rek war ñëpp te dugal leen ci kàmb. Waaw, allahu akbar. Nee na ginnaaw sidq gi muy dëggu gi, amaana muy confiance bi, afu day am. Afu mooy jëllale. Gis nga ku bëgg a defar nit ñi te doo jëllale, Sëriñ Cheikh Mbàkke nee na Gaynde Fatma doo defar kenn. Mu ne nit ñi dangay nangu seen benke ñenke yi, waaw, soo leen bëggee defar. Allahu akbar. Te balaa kenn defar nit danga koy gën, soo ko mënta gën nga tane ko. Waaw, Sëriñ Babacar Sy al Xalifa li Taifa Tijaniya moo koy wax, ku bëgg a defar nit ñi danga leen di gën, boo leen mënta gën nga jéem leen a tane, boo leen gënu tane woo leen jar nga leen di jéem a defar. Kon sidqa baax na ci, amaana baax na ci, afu muy jëllale. Jëllale mooy ñu wax la loo dégg mu naqar la, naqari say bokk, naqari say am di jàmm, ak bu fekkoon ay fans la ñu naqari say fans. Jëlale gi la diine ji di jàngal, nga xam ne daaya nga, mooy bum la naqari, bum la metti, bul ca wax. Xëy na nga massawu say gaay. Lu am solo la. Waaw, lu am solo la. Wasbir ala ma yaqulun, yonent bi teel na koo dégg. Wahjurhum hajran jamila tege ca, wa darni wal mukazzibiina tege ca. Waaw, leçon yëpp mat. Afu dafa baax lool, mooy jëllale. Dara xew nga mu mel ni xewut. Ñu wax la dara mel ni waxuñu la ko. Loolu moo lay mën a tax a teg ci éditorial bi nga xam ne mooy alxatul arid bi nga xam ne ca nga fas yéenee jaar. Waaw, continuer rek tey jëlale. Waaw, sunu borom daa wax ne yonent bi Fa laallaka baaqi'un nafsaka ala atharihim in lam yuminu bi hazal hadisi asafa. Ne ko yëg naa ne mosuloo meral sa bopp. Yow mu ne ko lu ne wax nañ la ko, mosoo mer. Saa buñ la boo meree rek mooy dañ maa wax dara man. Ne ko loolu nag yëg naa ko. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam ca saar wa. Bokk na ci jikko yooyu soxna njinde mooy xelmu, mooy teey, wala fa koy wax laabiir, waaye mooy teey. Wa izaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman, ma nga ca Furqaan. Ab daaya day teey. Teey mooy li ngay def bul yàkkamti mu màgg. Ki ngay jubbanti bul yàkkamti mu jub tey tey tey. Teeyal rek. Waaw, ki ngay jubbanti bul yàkkamti mu jub tey. Léeg-léeg nga gis ci nit koo xam ne dafa am lu ne ci moom leesu war a dindi, bu tey amul du dañ. Ndax ko songu ci ay sikkam mu songu say sikk. Bu la xamul ci sikk sos ay sikk, mënoo ci dara. Léegi nag daaya bi nga xam ne dafa teey moo yëg ne li muy liggéey tey mën naa ñor ginnaaw ëllëg. Moo yéen ndax dégg ngeen bu ñu leen di nettali gàmm ak Cheikh Al Hadj Malick gu njëkk ga? Waaw, moo góor ga Xaaj Rawxaan, ndax mas nañ leen ko nettali? Moo yéen da ngeen defe ne lii màggal di tollu léegi kaar kaar, ndax da ngeen defe ne ci tàmbali ba noonu la tolloon? Déedéet. Xel mu tey googu mooy tax résultat yi ñëw ba tollu nii. Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass, waxuma taalibe mi ci Sénégal nii de, waxuma ko de, waaye yal na yàlla fayal ñu leen ak ñi mel ni ñoom te doon woote te teey. Waaw, te teey. Waaw, rambax rambax yàq defarut yëf yi. Bul yuuxu kenn, bul gëdd kenn. Waaw, jàppal ne wa fi kullin xayr. Yonent bi nee na jullit yépp a baax. Mu ne jullit yépp a baax. Al mu'minul qawiyu, ñu ne mu ne xayrun wa ahabu ila Allah min al mu'min daif. Mu ne wa fi kullin xayr, ñépp a baax. Wala wa fi kullin xayr, jullit boo séen am na lu baax ci moom. Jullit boo séen am na lu mu baaxle. Wa fi kullin xayr. Léegi sa liggéey yow mooy loolu mu baaxle nga dencal ko ko, yokkal ko ko, lam baaxlewul nga tàqale ko moom. Loolu mooy sorol yow en tant que daaya. Loolu nag ku teeyul doo ko mën. Déedéet, ku teeyul doo ko mën. Tooba saxal tey mbaa mu solli tey am mukk. Xam naa léeg-léeg ngeen dégg ci waxtaan yi mooy tudd sunu magum daara Imam Demba Diop bu xarakatu alfalaax. Waaw, nga xam ne am na fa ñu bari ñoo xam ne moo leen defal formation, ñoom xam nañ ci dara. Waaw, Imam Demba Diop nee na su fekkee dangaa ñëw bëgg a jubbanti sa jabar joo xam ne bi ngeen di takkante nekku leen ci daawa bi, bi ngeen di takkante nekku leen ci jéem a jub, bi ngeen di takkante yéen a ngay baalee ko def yëf, nga njëkk a am aana sa naara, nga njëkk koo am, moom amagul aana sa naara. Ñu ne ko nooy def? Mu ne ah, la'alli aatikum bi xabar. Si gis nga ñooñu, yàlla na yàlla sàmmal nu leen. Waaw, bàyyi leen fi ñu dund lu yàgg. Waaye seen dars yooyu, allahu akbar, dars yooyu moo tax léeg-léeg mu daan def dars, mën ngaa ñëw ci jàkk ji toog ndànk, bu noppee nga ñibbi te du la yëg, waaye la nga fay tibbe tabarkàlla. Waaye seetlu lool rek. Nee na ñaari ñii ay couple lañu di ànd, jëkkër ak jabar. Fa ñuy ànd nag mooy dañ daan baal yi di def nangam nangam nangam, ba benn bis aana sa naaran njëkk ci jëkkër ji. Mu ne ni ngay def mooy la'alli aatikum bi xabar aw jazwa mina naar. Nee na xabar boobu boo ñëwee ni nga koy def joxe soxna si. Allahu akbar. Mu ne ni nga koy joxe soxna si xabar boobu, nee na ci la lépp nag nekk. Nee na bàyyi nga yow fi nga nekkoon, bëgg mu bàyyi fi mu nekkoon fekk si la.
Ne na boo amul basiira ci ni nga koy defee, sëy ba sax mën na caa tase, wala ngeen meroo ba faw, mbaa ngeen meroo ay fen wala ay weer. Waaw, ndeysaan, seet Imam Demba Diop, tubaarkàlla, yal na ko Yàlla yokk wér. Daaya bi it war na moytu al intiqaamu lin nafsi. Al intiqaamu lin nafsi mooy falaa yaxdab illa lillah wala yanfail illa iza ntuhikat xurmatullah wa haadihi kaanat sifatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy ab daaya du fayu luñ ko def, luñ def Yàlla lay fayu. Allahu akbar. Ab daaya du fayu luñ ko def. Mu yow luñ la def sax, luñ la def sax, dañ laa xool ne la gore woo, dañ laa xool ne la sérieux woo, dañ laa xool ne la baaxoo, dañ laa xool ne la naafiq nga. Waaw, yow yooyu ñu lay wax waxuñu la ko yow, am mbindeefum Yàlla lañ koy wax. Te wala xadd karam na bani aadama ngi fi. Problème bi kay kiñ bokk ñun ñëpp muy jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, bu ñu xottee ormaam nag jógal. Ay sa orma yow, sa orma amul solo. Daaya bi loolu la war a yóbbuwale. Xotti ormaam. Yonent bi toog moos ñu ne ko sérieux woo, toog ci penc ma ñu ne ko sa jabari doom ji war nga koo seexlu. Seetal loolu, ne soxnaam sa Aysa yaa def nangam, lu la ñu wax leen ko. Ah, kon bul fayul sa bopp, bu lu ñu def Yàlla nag mën ngaa fayu. Xotti sa orma moom jàppal ne nangam nangam. Dégg nga, bu ci tegee mooy alqudwa alxasana. Alqudwa alxasana mooy yow mi nga xam ne yaay def daawa, nit ñi dañ lay seetlu. Yow mi def daawa, nit ñi dañ lay seetlu. Booy dox sax ñi ngi xool nooy doxe, boo soloo ñi ngi xool noo soloo, boo nekk seen biir yor sa portable ñi ngi lay xool, ndax dangay nekk ci biir mbooloo mi. Waaw, mbooloo mi yaa tax peut-être ñu woote, nga nekk sa portable yow di zappee ka dugg ko génn, ña ngi lay xool. Ña ngi lay xool de. Boo yore oto boo nekk télé bi sax ña ngi lay xool. Yàlla nu Yàlla yërëm. Léeg-léeg ma ne sëñ Mbàkke, gis nga ñoo ñuy tudde ay forox caaya, imaam Ablaye Ndaw xam na ko, mën nga fële ca ndànd. Waaw, bari nañ Kawlax lool. Pourtant yi ñu def naqariwut, yi ñu def ndaw ko ndaay xam nañ naqariwut, waaye caay ku fekkoon Alioune Sall toog, xam naa ndaw ko ndaay bis boobu moom danañ ma kaañu. Yàlla te kon nag ba Ablaye Ndaw yem ca ba filmer ko seetet. Pourtant loolu du bàkkaar, du bàkkaar de, waaye dafa am ñu ko moomut ndeysaan. Danay faral di nettali sëñ Mbàkke ñooñu di jaay xaw ma crème la, xaw ma nu ñu koy waxee, dina ci tëli bi di corne nit ñi génn yi jënd. Amoon naa sama benn jànq ayu la tudd, yal na ko Yàlla yokk wér, nga fële ca Fatick. Su corne corneti rek mu fexe ba jëlu 20 dem jënd ci indi ñaar. Xam na ne bëgg naa ko te mënumaa dem ci mbedd mi di ko jënd. Gis nga yooyu ci daaya dafa am solo, mu nekk xudwa xasana, ndax nit ñaa ngi xool sa jëf yi, nit ñaa ngi déglu sa wax yi. Waaw, su ko defee nit ñi danañ mën di roy ci sa jëf yooyu, di roy ci waxam yooyu. Ah, léegi loolu pour ñu nangu li ngay def daf leen di yomb, pour ñu appliquer say ndénkaane daf leen di yomb. Beneen bi ci ay melokaanam mooy woyof. Seetet sifatun Yajibu an yattasifa biha daaiya qabla an yad'u nnaas ila tatbiqi diinillahi taala. Bala nga bëgg woo nit ñi ñëw ci diine ji, na la fekk nga woyof. Woyof jikko ju baax la cib jullit, waaye rawatina jullit bi nekk daaya di woote. Waaw, woyof. Yonent bi alayhi salaatu salaam ku woyofoon la te ñàkkut fulla. Ku woyofoon la te ñàkkul fulla. Waaw. Beneen bi moo di teey, a rifq moo di teey. Teey gi nag bokkut ak xel mu teey gële. Bii dafay ëmb yërmande, bii dafay ëmb nooy. Nooy ba ñi ngay woo ñeme la, ñeme la poser question yi ne ci ñoom. Su ko defee nga tudd def li ñu tudde taayush maahum, wàcc sa bopp ba tolloog ñoom, yéegal leen ñoom bañ tolloog yow, di leen jege nag. Ndax boo bëggee xam axwaaluhum te doo leen jege du sotti. Waaw, boo leen di jege ci ngay xame seeni humoom, seen problème yi ñu am ak machaakil yi. Ku soranteeg nit ñi doo xam yooyu. Sunu politiciens yi fi ne, loolu lu ci xaw a manqué la, mooy jege peuple bi. Dañoo xaw a aju, dañoo xaw a kowe. Ndax pencum politique ñaare dëppale ko pencum daawa ak pencum diine yombut. Mu tax boo ca nekkee te doo moy te doo moytu yi dafay jafe-jafe. Waaw, sunu benn mbokkum politicien Malick Gakou, yàlla na ko yàlla yokk wér, yàlla na ko yàlla yokk wér. Léeg-léeg mu sol dàllam ñëw ne waaw tomb sàngam moom lis ci xam, ma ne ko nangam ak nangam, mu ne jërëjëf dellu. Waaye nun ñi noonu la ñuy def. Léeg-léeg ma sol sama dàll dem ca professeur Jibi Jaxate ne ko waaw nangamam lu muy tekki, mu ne ma nangam ji ak nangam. Gis nga taayus boobu, maanaam nit ñi duggalante dundante, day tax kii dana yokk ci côté bii, kii dana yokk ci côté bi, jàmm ne ñooy kuréel nag mënu ko. Waaw, ba ci mujj nag mooy xamlu hammil umma, mooy li nit ñi jafele, fexe la gàddu lépp mbaa nga gàddu la nga ca mën. Te foo toll del ñaanal waa penc mi, nit ñi ñëpp bil xayri lu baax. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ci la ñuy tàggoog at mii nga xam ne mooy 2020, dëgmal incha allah 2021. Yàlla nañ ko jeexal. Waaw, yàlla nañ ko jeexal ba dugg 2022. Ngi jégalu ñëpp nag, ndax fukki weer ak ñaar ku ne ci micro di wax, fajar nit di la déglu, mën naa am bis nga wax lu ko déranger, wala mën naa am benn bis nga wax lu dul noonu. Waaye rek la ma waxoon góor ga, sunu mata di yii da ngeen di jël seenu mat yéen xëpp ca mu mat. Waaw, képp ku dégg loo xam ne wax ju matul la, yaay jël sa sag mat yow mottalee ko wax ja. Moom la alquran di junju naan allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Bu nu yàlla mayee bu ñu duggee 2021 nag, niñ ko daan defe mooy waxtaan ak yéen ci al waxtu fi xayaatil muslim, waaye soppi rihlatun ila daaril axira ndax day jeex, waaye soppi ilallaahi ibadallah ndax day jeex. Ñaari thèmes yooyu daa war a soppeeku ci waxtaanu fajar. Min kunuusi sunna nag day continuer incha allah. Noo ngi leen di togg ab diir a ngi nii, yaakaar na ne yàq leen jot na. Yàq leen jot na incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo. Waa leen góor yéen waa rajo bi. Waaw góor le directeur Baye Oumar Gueye. Waaw góor les techniciens et les chauffeurs. Waaw, et les journalistes et tout le monde. Waaw, tabarkalla.
Yàlla na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew meek réew yi ko wër. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo de seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.